Bàyyi leen nit ñi ngeen di arnaquer, di ñëw naan ay saltige ngeen, te du ngeen ay saltige. Amoo leen mbokk sax mu rax ci ay saltige. Rawatina yéen ñi nga xamante ne nii doon ngeen ay sëriñ lakkale nekk ci internet bi. Saa su ngeen xëyee di sant doomu aadama yi ay tuur, di laaj ay bëy, di laaj ay xar, di laaj ay nag, te daray saltige nekkul ci yéen. Bu nawet bi waaj, dama ne la kenn amul kenn ku toll ni tarafatul ay ni ku la mën a taxaw ni la diggante ren ba déwén tey fa nga xamante ni fa nga ni fa nga sox ko ñu lay jiiñ ak saltige, taxaw nga fa ni tey jii nawet bi lii ak lii lañ ci wax tey ni li lay doxe wala lii lay doxe amut. Yow mi nga naan saltige nga, li nga war a def ci at mi, li nga war a commencé lekk ci at mi, rawat na ci nawet bi, amul lenn lu ci toll ni tarafatul ay ni loo xam ne tey buñ la ko laajoon xam nga ko. Da ci am loo xamante ne maanaam mbirum saltige la. Mbirum saltige nekkul loo xamante ni saa soo xëyee toog ci télé wala nga xëy toog ci ay réseaux sociaux dañ lay laaj naan la lii wala nangam ak nangam.
Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñu war a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Bokk na ci lan mooy njëriñal ñaan Yàlla, bokk na ci lan mooy njëriñal xam-xam. Saltige, da nga tàmbale rek attaqué yenn sëriñ si nga xam te ne ñooy wër naan ay saltige lañ, fekk seen maam yi ñii mbaay lañ sant, ñii seen maam yi sekk ak yeneen lañ sant. Te yaakaar naa saltige bi nga koy wax dafa am lu ko waral. Nga dëkk diggante Fissel Mbadaan ak Tataguine ak Caajaay ak li ko wër, àll boobu nga bokk ci saltige yi fi gën a danger. Danañ waxtaanee lu bëri nag, lii politique la, lii làmb la, mais balaa boobu lan nga jàpp ne mooy seet bi gën a leer ci doomu aadama bi, mën a gis nit ki tayam, gis démbam, gis ëllëgam? Saltige ñu waxtaanee sampu ndax actuellement ndox.
Képp koo xamante ni yaa ngi génn di wane sa bopp naan saltige nga, di liggéey ci wàllu sulmaani yu, di liggéey ci wàllu tuur, am na ci loo xamante ni nii bu fekkee ne la ngay wax lu wér ci yow dëgg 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 la, sa bakken bii foo ko nafsoo, maanaam wér na la tey boo yeewoo ci kaw lal la nga àndal, bu dee dëgg la, bu dee ay tuur wala lu mu munti doon, sa bakken bi du ko fekkee. Ndax saltige, li jëm ci wàllum saltige ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum tuur, képp kum nekk ci yow muy sa cosaanu maam, doo ko fowe ci boo ko xamee.
Kon yow doo fowee yëf yi?
Mukk ci àdduna. Aw ma sañ-sañu fowe ko, aw ma fitu fowe ko, ndax li nekk ci man wér na ma ne du mbirum gune. Da ci am loo xamante nag ay caaxaan mayewu ko. Alaaj Seex dégg, ñu ngi ci tem fu ñuy tolle di sampe nit ci li des ci àddunaam, rawatina li nga xamante ni mooy am atam. Muy yow mi nga xamante ni saa soo xëyee bëgg nga li nga xamante ni mooy sag yokkute, bëgg nga ñu di la dégg ci kaw, bëggatoo dégg mukk ñu naan amoon na fi wala tolloon na fi, wala yow mi nga xamante ni say mbir da daan yàqu, lépp loo musaana dugg ci àdduna mu yàqu, ñu yàq say mbir. Xanaa xamoo am na xeetu ñaankatu Yàlla yoo xamante ni ku ñu bugg a yebal rawxaan ci yow jaxase say mbir def ko. Billaahi wallahi taalaahi. Loolu nag moom képp koo xamante ni nii maanaam doon nga ndaw nekk ci yoon, nga sentir say mbir am loo xamante ni yaa ngi ko ci yëg te musul woon a bokk ci yow, toll nañ foo xamante ni fi la say mbir mi na jaare ba faw ba faw faw. Noor mayewu ko, nawet a koy maye, te daa am waxtu boo xamante ni fa nga koy mën a liggéeyee la doomu aadama mu nekk ci moom loo xamante ni ba ilaa yawmi diini dootul am. Alaaj Seex dégg.
Saltige, dama la laaj ci seet ak xoy, luy différence su seet ak xoy?
Alaaj Seex dégg, xoy fen la, du dëgg. Dama ni la xoy fen la, du dëgg.
Lu tax nga wax loolu?
Laaj ma luy xoy. Xool li maaseeg jamono, nit ñëw di la seetloo nga di ko wax. Nit ñëpp ay toog di xalaat. Jamono jii ñu toll nit ñëpp am jafe-jafe. Jamono jii ñu toll nit ñëpp ay yaakaar muy tas. Jamono jii ñu toll nit ñëpp ay toog nekk ci mbir, dem ba commencé am ci loolu yaakaar, yaakaar yooyu tas. Loolu nag képp ku lay seetal di xool li maaseeg jamono di la ko wax, boo ko joxoonub junni baa 20 000 baa 10 000 baa am 200, nangu ko te xam ni kooko dalaa xooy xool li maaseeg jamono wax la ko. Seet duy caaxaan. Alaaj seet dégg, nit fekk seetaloo ko toog mu woole téléphone, nga ne ko nangam laay seet, mu yéene la loolu, nga xoolal ko, wax ko li nga xamante ni moom nga gis ci moom. Kooku yëkkati téléphone am woo la ne la sëñ bi kat yow mii lii nga ma wax daa mel ne da ngaa dëkk ak man, wax ko ba waxu biiram, wax ko ba wax ko li nga xamante ni moo war a am ci moom suba. Fekk defoo ko nit mu déplacé wu ñëw ba ci yow wala mu am kéemtaan ci yow, seetaloo ko. Seet duy caaxaan.
Dafa war leer.
Maam ñi bàyyi woon ba tey moo ngi fi. Alaaj seex dégg, seet yemalewuñ ci ku Yàlla bind. Gisaguma ko, néew ma amul nag, waaye dama koo gisagut. Yàlla xam na ni sama jot mayatuma 24 heures sur 24 ci ay waxtu. Billaahi lazi laa ilaaha illa, ma jël sama yitte di ko def sax ci loo xamante ni maanaam duy farata, ndax yitte yi doomu aadama yi moo toll foofu suñu diggante ak ñoom. Waaw.
Ndax saltige, wërsëg, ku ko bëgg, ku bëgg alal, ku bëgg xaalis, lan moo ci gën a gaaw?
Toll nañ ci tem di ci liggéey liggéey moo xamante ni ci at mi lañ koy def. Alaaj sa dégg, dañoo nekk at moo xamante ni nii képp koo xamante ni nekk nga ndaw bëgg a tekki wala nga bëgg li nga xamante ni maanaam say mbir saa soo xëyee ak yëkkatu ko rek ngay gis ci yow. Toll nañ foo xamante ni ci wàllum samp liñ ci yor, yaa xam muy góor, yaa xam muy jigéen, wala koo mën a doon, say mbir nekk ci ay mbir yàqu-yàqu kese, Nga bëgg ñu sampal la. Am na luñ ciy liggéey loo xamante ni nii bu xas ndox mi xasee taw ñetti yoon ci armeel ba ñax ma jug. Ñax may sax ci kaw bàmmeel. Moom la ñuy jël boole koog saabu boo xam ne mës nañ koo sange néew. Yeneen mbir ya muy àndal nag mbirum garabu cosaan la. Alaaj Seex dégg sangat googu noonu, yaa xam nga nekk bitim réew. Yaa xam nga nekk Sénégal. Yaa xam nga nekk foo mën a nekk, même boo nekkee bitim réew foo xam ne sax mënuñu laa jox ay biteel liquide, mënu faa ñëw. Sunguf si bu ñu la ko joxee ba nga jëfandikoo ko. Maa ngi giñ ci yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh Saliou Mbacke, alaaj Seex dégg. Li des ci sa dund doo soxlaal kenn, dañ lay soxlaal. Teraangay moom dina la wuyu si ci ndeyjoor ak jàmmoñ ba nga yaakaar ni jinne lay jox. Alaaj Seex dégg, xam-xam fi mu nekkoon ba tey mu ngi fi. Nit ñi dañoo sonn, bëgg nañ, dañoo amatul fit ci sëriñ si ndax fen gi ak tappale gi ak trian gi ak yónnee la sa xaalis. Alaaj Seex dégg, da ngay gis koo xamante ni nii day am ci ab sëriñ yaakaar, nga génn ci télé wax lu rëy, wax loo xamante ni nii day daje koo xam ne yitteem yëpp loolu la, ay mbiram yëpp yàqu, yoroon ay millions, yoroon liggéey bu baax, ay mbokkam yëpp bàyyi ko xel. Ñëpp bu musaa nit ci solu ñëpp ni yaarama kàllaa, dem ba ay mbiram yàqu, kenn bàyyeetu ko xel. Muy góorgóorlu, nga wax ci télé bi mu am ay aajoom, nga ne mun naa ko koo faj, mu yëkkati alalam jox la. Alaaj Seex dégg, lan moo gën a metti nit am ci yow yaakaar, yëkkati alalam jox la, nga di ko boleke? Lan moo jar loolu ci àdduna? Ñett fanu bàmmeel am na. Suñ borom ala kulli alin dinañ jàkkaarloo ak moom. Bu doon ni milliard daray àdduna jaru ko. Nit boo doyluwul, saa soo xëyee yaa ngi dugg ci loo xamante ni fa mun a toog ci àdduna sam xel du dal. Alaaj Seex dégg, man ku ma woo ma wuy la. Ku ma soxla bëgg maa gis naa la wax fi may fekk. Képp koo xamante ni nii woo nga ma sama téléphone jot ma, ñu wax man ak yow, nga yónnee ma sa xaalis, boo xëyee woowaat ma it man ngay jotaat. Man samay téléphone taalibe wuyuwu ko, bëkk néeg wuyuwu ko, soxna wuyuwu ko, secrétaire wuyuwu ko. Du ma sëriñut buy boleke, ndax la may def dama xam lu mu doon, yor mbirum cosaan di ci jëflanteeg doomu aadama yi. Aw ma fenn sens interdit. Ku mus a dégg ni sëñ Ablaye Fall yoreel na ma tarafatal ay ni tafal, maa ngi nii toog. Dafa am loo xam ne ak jub rek ko koy maye. Sulmaan yu laay dox, ceddo laa, liggéeyu ma ci daray alxuraan. Képp koo xamante ne nag sa yitte jaral na la nga nekk ci ay gàllankoor, woo ma, boo ma woowee sa aajo faju ci kàttanu Yàlla.
Sëñ bi, ñu waxtaanee nopp. Dama dégg ñu naan ceddo yi dañoo mën a nopp, dañoo mën a boole góor ak jigéen ñu kole seere ba kenn du leen mën a tàqal.
La ma la ci waxoon ba tey, li ci Yàlla suñu borom di maye moo ngi fi. Bëri na sëriñ soo xam nag yombalal nañ ko ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal. Noobu 24 heures am na. Noobu 3 jours am na, noobu 4 jours am na, noobu une semaine am na. Waaye dama ne sëriñ bu ko yombalal nit, waxu la dëgg, fenn la, ndax duy caaxaan. Coono ya muy laaj ba nga liggéeyal ko nit mu mën a gis noobu 24 heures ci sur les 100, bëriwul ñoo xamante ni fii may wax ak yow nii, barki alxuraan, boo leen yeewee ci seen diggalal mu ngi ci seen bopp yi. Da ci am loo xamante ni yëfi ceddo la. Tey boo ko doon liggéey léegi, bu la ca dee fekkoon, wallaahi lazim, boo faatoo sa diggante ak sa borom di nga ko la yàlloo. Moo tax saa suñu xëyee ci tuubal Yàlla lañ dëkk, ndax sulmaani yu képp ku ko xam di ci liggéey, war ngaa xam ne di nga ci liggéeyal nit léegi la mu bëgg mu am ko léegi. Waaye yow ma koy liggéey, saa soo xëyee tuub war na la ci fànn bu nekk nag. Waaw, ci fànn bu nekk, alaaj seet dégg. Waaye noobu 24 heures, képp koo xamante ni jaaxal na la, yaa xam muy tubaab bi nga am jafe-jafe ak tubaab, wala nga nekkoon ak tubaab mu jekki-jekki bu woon la ginnaaw dem, wala nga nekk ci réew ma amuy këyit te say mbir mën a jaar ci nasaraan kese mu sotti, nga dem fu ne di wërlu ci loolu noonu ci wàllum noob, mu topp sa ginnaaw dox ci say bëgg-bëgg amoo ko. Giñ naa ko ci yeneen Yàlla Muhammad, boo ma woowee man sëñ Ablaye Fall ma téyel la ko ci 24 heures, barki alxuraanu karim. Beneen bi ci topp mooy yow mi nga xamante ni noobu vingt jooni jooni dalaa war, muy nit ku ñuul. Nit ku ñuul kenn mënu koo jàpp te maanaam xamoo ay mbiram fu mu toll, rawaanam fu mu toll, rawatina ay saraxam. Alaaj seet dégg, xanaa xamoo am na xeet doomu aadama yoo xam ne kenn mënu loon a jàpp ci àdduna te toppoo leen, ndax ba ñuy judd lañ def ci ñoom loo xamante ni jàpp leen yombut. Loolu nag yow mi nga xamante ni yaa jëflanteeg doomu aadama bi, fekk toppoo ba xam loolu, pour nga ñaanal nit mu jàpp ci loolu yombut. Bëri na ci sëriñ soo xamante ni ñu ngi leen di xas lu ne, ñu ngi leen koy lakk, mënuñoo ñaan, dama leen yónnee sama xaalis ñu yàq sama xaalis, nangam ak nangam. La leen war ca ka ñuy liggéeyal lañ dul def. Secret ñaan ak mën a ñaan ak xam-xam nekk ci sa biir bokkut. Man nag xam-xamu ceddo daa nekk ci sama biir. Waaw, xam-xamu ceddo, alaaj seet dégg.
Ki jinne jàpp ak ki rab jàpp, xeet googu tamit yaakaar naa sëriñ piir moo ko ñemee song di ko jéem a sóoru.
Alaaj seet dégg, leen rek laay lancé. Sëriñ si nekk ci TikTok bi ak nekk ci internet bi naan dañoo amee jinne, nañ bàyyi fenn. Yoruñu jinne.
Lu ñu yor kon?
Billaahi wallaahi taalaahi, bëri na ci sëriñ soo xam ne bu ñu doon 20 lañ, 15 yëpp, 18 yëpp kenn yoru ci jinne, dañuy fen. Man maa la ko wax.
Man jinne duy caaxaan. Barki Alxuraanul Karim, jinne duy caaxaan. Jinne amul kenn ku ko yor toog di ci manifesté wu, wala ngay toog di wane sa fésal yilif jinne ci sa diggante ak ñi nga xam Yàlla boole na leen ko ci ñoo xam ne duñu ay nit. Ba leen Yàlla di sàkk, toog nga lu tolloog ñaata at yoo xamante ne sama am sax mënu koo dund. Ba pare yow nga wëlbatiku mën a ñëw toog ne damaa ami jinne, toog muy wëy ci samay ndigal di def lu ma neex. Ko xam jinne du wax loolu. Képp ku toogati nii la damaa yori jinne, man sëñ Ablaye Fall maa la ko wax, nee ko da ngay fen, ndax xamuñu secret jinne. Jinne duy caaxaan, Alaaji Seex dégg. Néew ma la man damaa yor jinne, yoru may jinne, waaye li nekk ci man raw yi jinne.
Lu ne ci yow?
Yëfi mag a nekk ci man, Alaaji Seex dégg.
Lu ne ci yow?
Yëfi mag a nekk ci man, Alaaji Seex dégg, loo xamante ni kenn du ko sikki sàkk. Man ku ma jëflanteel altine, bu talaataa nga delsi. Barki Alxuraanul Karim, ndax damaa yorul yëfi gune. Da ci am loo xamante nag, Alaaji Seex dégg, ak tappale la. Nañ dimbali doomu aadama yi, nañ jàppale doomu aadama yi ci li nga xamante ni moo nekk seen gàllankoor àdduna. Nit ñi sonn nañ, am nañ yaakaar ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñooy génn di wane seenu xam-xam, mu nekk seen i jafe-jafe. Te saa suñu xëyee di daw di wut fuñ jëm, te saa suñ demee fu ne ba am ci ñoom yaakaar, ba yaakaar ni fii la, bu ñu demee fekk fa yaakaar ju tas. Da ci am loo xamante ni nag képp koo xamante ni man sëñ Ablaye Fall maa lay jox message. Dem nga cib sëriñ di ko liggéeyloo, yaakaar ja nga amoon ci moom tas. Lépp loo xamante ni bëggoon nga ko ci moom, nga dem ba ci biir, la nga doon séntu ci moom gisoo ko. Yaa xam nga nekk bitim réew, yaa xam nga nekk Sénégal. Giñ naa ko ci yonent Yàlla Muhammad, bis boo ma woowee, lépp loola naqare woon ci loolu, dees nañ la ci dimbali te Yàlla rek tax. Xam nga dimbali te Yàlla rek tax lan la? Mooy alaaj seet dégg, nit ñi léegi dañoo sonn. Man ñi nekk bitim réew laa gën a yërëm, ndax xam nga lu tax ma yërëm leen? Dafa bëri ñoo xamante ni 10 at, 15 at, 20 at ñu nga fa, mënuñoo ami këyit. Te saa suñu xëyee ñu ngi dox ci loo xamante ni ñaan Yàlla la, ngir seen i mbir mun a oyof, seen i bunt mun a ubbeeku ba ñu am seen i këyit. Am na ci ñoo xamante ni saa suñu xëyee lu leen ubbi ak seen njaay gañ nekk ak lay doxal seen i mbir, saa suñu xëyee ñu ngi woote Sénégal di fi duggal xaalis bu dul jeex ci ñoo xam ne xamuñu leen, am ci ñoom yaakaar kese, seen yaakaar di tas. Lañ leen doon wax ak njëlbeen nga la ñuy gis du doon benn. Loolu as gor gu ko mun a dunde, as gor gu mun a dunde ñàkk jooju, nga ni ab sëriñ nga, nga ni ab ñaan Yàlla nga, billaahi boo faatoo sa diggante ak suñu borom, Yàlla suñu borom dina la duma, dina la duma duma yoo xamante ni doo xam fu mu jóge. Waaw.
Sëñ Ablaye Fall, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, wala am na loo xamante ni fàtte nañ ko te nga bëgg ko fàttali askan wi.
Lenn kese la. Jàngoro ji nga xamante ni mooy jàngoroy hémorroïde.
Hémorroïde, waaw, ak siti sonal nañu trop.
Maa ci gën a sonn ñi nga xamante ni jot naa leen koo jox ci sama génn bu mujj bii. Te mu nekk lu wér loo xamante ni képp ku koy sikki sàkka, woo ma, ma wax la ni nga ciy def. Traitement bi du weesu 3 fan. Alaaj sa dégg, jàngoro hémorroïde, am na ñu koy jox nit naan 12 fan. Am na ñu koy jox nit naan traitement bi boo ko jëree 7 fan. Sunguf samay soor ji di la ko jox. Ak koo mun a doon, ba ma la ko joxee, da nga koy segg comme ni ñuy segg café, nga def ko ci biteel. Sunguf si laa lay jox, joxuma la liquide, wax la ni nga koy jëfandikoo. Boo ko jëfandikoo 3 fan, bu dee ballonnement bi la wala mu nekk picc bii génne di la sonal, dem ba di la jàpp di yàq ci sa jëmm lu bëree bëri, rawatina yow mi góor gi nga xamante ni day dem ba téye sa ngóora. Sëriñ Saliou seede na ne bu ma la ko joxee 3 fanu Yàlla, 3 fan, jàngoro ja dañ ci yow ba set wecc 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 wecc. Yow mi nga xam ne da ngaa tële, mënuloo sa soxna dara, ñàkk nga kàttan, booy ànd ak sa soxna amul benn bànneex bu muy am ci yow, mu nekk lu yàgg ci yow. Li nga xamante ni dañ la koy jox ci wàllu ngóora, nekkul loo xamante ni traitement loo xam boo xamante ni buñ la ko joxee bu jeexee, ñàkk kàttan gi day ñëwaat ci yow. Traitement la boo xamante ni buñ la ko xasee jox, alaaj seex dégg, yow mi nga xam ne dalaa dal laa wax, ñàkk kàttan di ngóora, woo ma, ma saafara la sa jàngoro. Li des ci sa dund nag laa la wax, barki Serigne Saliou Mbacke. Alaaj seex dégg, bëgg lu neex doomu aadama wala daraja wala ab xaalis mooy taxa fen doomu aadama ba wax loo xamante ni dëgg ci yow. Te ñeent yooyu noonu yëpp Sëñ Tuubaa defal nañu ko, jomb nañ ko. Li ma la ciy wax tamit noonu lu wér te wóor mooy képp koo xam ne dal na la, woo ma, ma jox la ci loo xamante ni li des ci sa dund, boo jëlee traitement bi, say sidit lay jàpp, dootoo ñàkk kàttan. Billaahi, barki Seexul Xadim, dootul yow yaay ñàkk kàttan. Beneen bi may soññee nag te di fa ñaanale ñëpp, maa ngi ciy lancé message sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci TikTok bi, nekk ci internet bi, ngir Yàlla ak yonent bi nañu góorgóorlu ci ñi ñu yaakaar.
Dëgg la.
Mooy nga nekk Sénégal, mooy nga nekk bitim réew. Yaakaar dafa fort, te képp kuy tas yaakaaru doomu aadama, barki Alxuraanul Karim, Yàlla dina tas sa yaakaar. Rawatina koo xamante ni da lay liggéeyloo.
Xamoo nu mu def ba am, xamoo fu mu jëlee ba am, xamoo nu mu def ba ñàkk, xamoo bàyyi na doom war koo jox, xamoo bàyyi na jabar war koo jox, xamoo bàyyi na yaay war koo jox, xamoo waroon naa dunde dundewul ngir am aaju jum bëgg mu saafarawu kase. Nga laaj ko xaalis bu dul jeex, mu yëkkati jox la ko. Nga boole ci ak jubadi. Boole ko dootul la déggati. Barki Serigne Saliou, ku ko ciy def, boo deewee sa 3 fan bàmmeel di nga ko layoog suñu borom. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Man sëñ Ablaye Fall de, ku ma soxla fu ma ne, boo ma waxee ma fekk la fa. Képp koo xamante ni sa yitte toll na ci taxaw temm ñi saafara ko, boo ma woowee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci joni joni ñu saafara la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waxoon na Tapha Tine day daan.
Loolu Alaaji Cheikh dégg ba ma koy wax. Yaakaar naa ni làmb ji des na lu tolloog ay 2 fan. Diggante Tapha Tine ak Balla Gaye la ca laxasa woon lépp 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 lépp, bi làmb ji jeexee leer na. Bëri na sëriñ su génn sukkandiku ci diggante làmb bu Tapha Tine ak Balla Gaye, ci man mii lañ sukkandiku woon. Dama ne la man maay sëriñu personnel buy wax ay at Yàlla doo ma mës a dégg vaar, ndax lu may wax am na fu ma ko teg. Am na mbër mu fi génnoon ni nañ teg 1 million, 2 millions ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Dama ne ko boo ko tegee ñàkk ko, dimbalil sa bopp te toog. Man sëñ Ablaye Fall maa la ko wax, te barki Cheikh Ibrahima Fall, boo ko gañee ma yëkkati 4 millions jox la ko. Te ba ma ko waxee la reculé waat ci loolu. Yàlla ñëpp am jàmm.
Sëñ Ablaye Fall ca saasa la ñu fekk si woon. Sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni, mbokk yi, borom Mbuur, waaye borom Fisel, di saltige, di borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni yaakaar naa ràññ ngeen li muy liggéey te yàgg ngeen a gis muy def ay résultats, di borom baatin pur. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.